Diary Seck.
Diary Seck, mën nañoo xam lan nga bokk ak Fils de Samba Diaw?
Waaw, Fils de Samba Diaw bàjjanam laa.
Ah, léegi bu ko léegi lan nga xalaat ci diggante combat bi doxoon moom ak Arobase?
Moom ak Arobase, xanaa arbitre xeex ko mu bëre, Arobase bërewul, moom mu bëree ba sonn, ñu jël victoire jox ko Arobase. Mu naqari waa Jaxaaw yëpp, waxuma la mbokkam, waaye képp kuy waa Jaxaaw rek loolu metti na la, te xam ni bëre bi moom teguwul si yoon, waaw.
Léegi kon lan ngay wax waa kii ñu organisé woon làmb ji?
Ñu organisé woon làmb ji, xale yi dañ leen a waxoon nañ dem, waaye dañ leen a waxoon ñu def recours, seet loolu fan lañ ko teg ba tax ñu jox kee victoire bi. Ndax victoire bi moom ku ko seetaan ci télé sax xam ne loolu jaarul yoon. Ku ko seetaan ci télé gis ni ñu jàppante, mu wóor la ni kii daanu, dañoo jox kee victoire ba.
Léegi kon lan ngay dolli sa Fils de Samba Diaw?
Xanaa xam yaru teem ak maandu teem, gëm li muy def, te mu wóoroon ma ne bi mu jàppanteeg Arobase, suñu ko bàyyi woon ak Arobase rek dina daaneel Arobase ci suuf, ndax moom dafa gëm li muy def, di ci liggéey te muy deretam boole ci. Lii daf ko doon si papaam la ko doone. Papaam mbër bu ne daaneel na ko fii, ku déggul ku xamul Samba Diaw it dégg nga ko, mu daaneel fi ay mbër yu bëri. Moom it mu gëm ko, muy deretam, mu di si yëngu te gëm ni li muy def dina si ami ndam, te ca kaw ca kanam rek la jëm nag, bu dul Arobase di keneen, te Arobase bu ñemee na dellu si ñu bërewaat.
Mbokk internet yi, comme ni nga ko waxee, ñu ngi ba léegi fii ci kër gu magu Fils de Samba Diaw. Soxna si, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen.
Mën nañu xam tur beeg sant bi?
Man Teddy laa tudd.
Teddy, mën nañ xam lan nga bokk ak Fils de Samba Diaw?
Fils de Samba Diaw yumpaañam laa.
Waaw, léegi kon lan nga xalaat ci combat am bi passé diggante Arobase?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga noonu la mënoon a demee, ndax Samba Diaw gàcce ngalaama, ndax yàgg nañoo sigg ci biir Jaxaaw. Ndax bu loolu amee rek, comme Arobase bu dee ñeme na seen bëre bi nii mu demee nii, bu doon góor Yàlla la, comme ni ñu ànd lépp nee na waroon na seen bëre, waroon naa ñëw, waru woon demee noonu. Ndax fu mu nekk nii ñoom ñaar kenn amu ci victoire, kenn amu ci. Comme bu dee moom góor Yàlla la rek, sant na li mu doon rek, ndax Samba Diaw bi góor Yàlla la, moom daw benn yoon. Bëri naa keneen ku dul Arobase. Xëy na nag Yàlla suñu borom nag nii la ko bëggee. Ñun nag daw ñu ragal, suñu boole woon Yékini sax duñ daw, ndax Samba Diaw yàgg nañu sigg ci Jaxaaw bi. Teew na ba mu ñëwee nag taxul ñu mer, taxul ñu jooy, dañoo sant Yàlla. Ba mel ni ñun ñoo gañe Arobase. Xam nga nag man mënumaa wax nag, ah loolu rek laay wax, ca kaw ca kanam rek. Ñoo ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla may ndam na sedd bi. Xëy na loolu la ko Yàlla bëggee, ndax waa Jaxaaw amuñu ku dul Samba Diaw. Ndax keroog boo gisee mbooloo bi fi taxaw lépp lépp dafa mel ni Yékini moo fi taxaw. Kon nag noonu la mënoon a demee. Ñoo ngi ñaan sant Yàlla daal, Yàlla gën koo gën a may daal, mu àgg fu sore sore, moo xam fu mu bëgg a àgg rek, Yàlla na ko fa Yàlla àggal. Ndax Fils de Samba Diaw amul benn problème. Soo ko gisee nii nga ko gisee, kaf la xam, ree, julli, woor, loolu la xam, loolu la xam, xamul daray caaxaan. Soo ko gisee nii, noonu nga ko gisee noonu la toll. Foo gis yaa ngi siiñ gis bëñi day ree. Xale yi fu mu nekk ne ay moromam lañu. Doo ko gis mukk muy funji funji wala muy def la ku mu gis ko moromam la. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla lu mu bëgg daal ci àddunaam daal, Yàlla na ko Yàlla suñu borom may. Moo xam lu mu bëgg ci liyam daal, man daal mënuma wax daal, loolu rek laa mën a wax nag.
Ba léegi ñu ngi fii ci kër maamu Fils de Samba Diaw. Soxna si, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Léegi lan nga xalaat ci combat am bi passé diggante ak Arobase?
Ah, combat bi de xanaa di ñaawlu ni mu demee rek. Ndax de combat bi du benn weer, du ñaari weer, at la ko préparé. Ndax dañ koo jox avance bi ñu war koo bëre, corona bi ñëw ñu arrêté. Ba bi corona bi jeexee ñu indiwaat bëre pour ñu bëre. Xam nga ni foofu avance jeex na fa, dara amatu fa. Mu préparé bëreem atum la mu préparé ko ñëw war a bëre. Gis nga ne arbitre doxalee quatre trois appuis la am. Ndax bi muy daanu noonu loxo baa ngi ci kaw ngemb, ku ko seetaan war nga ko gis, loxo baa ngi ci kaw benn ñaar tànk yi la ak benn loxo baa ngi ci kaw ngembu Arobase. Arbitre soufflé, ñu arrêté bëre bi, ñu taxaw, ñun dañoo teg ni sax bërewaat day am. Arbitre taxaw ba mu nekk mu yëkkati loxo Arobase, ñun ñu daal di ah jël amul. Ñu ni Fils de Samba Diaw na dem ci télé ba toog xoolaat bëre bi. Ñu dem, man mii sax dem naa ba ca télé ba xool bëre bi, ñëpp xool ko, ñu fa toogoon ñëpp ni jël amul, jël amul. Ñu ànd ak Arobase ni nañ bërewaat.
Arobase nanguwut a bërewaat. Bu nekkee gëm na li mu doon wax ci télé bi, mënoon naa sëggaat bëre. Nee na fii ba 10 combat da koy daan foofu te télé ba loolu la fa wax, mënoon naa dëggal boppam ñëw taxaw bërewaat ak moom ba xam kon dina ko daan wala déet. Ñun daal loolu la ñuy ñaawlu di ko métti lu ni combat bi demee, te ñun ñëpp dañ cee sonn préparé ko, lu ne ñu daj ko. Man mi gëj na maa dem stade, te keroog damaa solu ànd ak ñëpp dem stade. Combat bi demee noonu daal metti nañu, metti nañu, metti nañ ba ci kanamu Yàlla moom.
Léegi lan ngay dolli Fils de Samba Diaw?
Ah, xanaa mu yokkaat entraînement am rek te góorgóorlu, xañ na bu dul bii di beneen, ndax bëre na feek am di nogay daan ko jël bu rëy, bëre feek kële xaw ma nu mu tuddati ki dëkk Abdouloo mu njar meew def fi noonu ak ñeneen ak ñeneen. Kon dama koy ñaax rek pour mu gën a entraînement, góorgóorlu, gëm boppam, xañ na dina baax. Ma loolu laa koy ñaax rek.
Léegi lan nga xalaat ci diggante combat bi doxoon moo ak Arobase?
Combat bi moog Arobase.
Waaw.
Ah, combat bi de man li ma yaakaar jël amul.
Li tax nga ni jël amul?
Ah, ñi ñi demoon stade ñun trois appels la ñu gis. Loolu moo tax.
Léegi kon lan ngay wax ak organisateur làmb bi?
Ah, xanaa làmb ñu jéem koo càmbaraat rek, xool niñ koy defee ba ñu bërewaat ko. Waaw.
Léegi lan yan dénkaane ngay wax sa Fils de Samba Diaw, lan nga koy dolli?
Xanaa mu jéem a defaru rek. Waaw, te xam ne moom làmb ji am na ci place.
Yaakaar ngeen seen combat bi da ngeen dugal recours wala maanaam dem ñu wax.
Dugal recours, ah, déggoon naa ñu koy wax, dafa mën nag nga xam.
Bi ma fi ñëwee yàgg na, mais li ma xam ci moom moom baax laa xam ci moom, yaru, bëgg ay mbokkam, bëgg ay dëkkandoowam, waaw.
Lan nga xalaat ci diggante combat am ak Arobase?
Ah, mbër mi, ah, moom Mor moom macha allah, ku ne xam ne ni bëri rek lay def, macha allah, mën na ko torop, waaw. Waaye xam nga rek Yàlla moo dogaloon ni combat bi daal noonu la ko Yàlla tuddee woon ni.
Léegi lan ngay dolli Fils de Samba Diaw?
Ah, maa ngi koy dolli rek mu takkuwaat ba dëgër rek, waaw, rek gën a góorgóorluwaat, entraîné waat bu baax, waaw. Beneen yoonee rek Yàlla may ko ndam.